Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi fii si Asalem, waa di cant annuel, waa cant Maam Cheikh Seydina Diagne. Waaw, tombé la 4 décembre 2021. Waaw, waa Ahlu Tarbiya ñëwoon fi, waaw, fi nga xamante ni waaw mooy këram. Waaw, fii la sosoo, ñu jàkkaarloog waaw nga xam ne mooy kilifa kër gi, mooy kilifa sax Darou Diagne TV. Waaw, boobu ba léegi nag Darou Diagne TV mu ngi, waaw, mu ngi dox. Waaw, site bee ngi dox. Waaw, amaana dañuy gis, waaw, sëriñ bi ñu koy dugal. Waaw, ñëpp tamit, waaw, gis nañ commentaire bu baax. Waaw, am cofeel buñ ci am. Waaw, tey nag ñu indi leen ki nga xamante ne mooy kilifa kër gi. Waaw, mu bàyyi tamit mu, waaw, mu wax ak yéen. Waaw, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, yëpp de boo gisee rek mooy